Rahmaani rahim. Sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bishra yawmil itnaini rafahani ilahi wa rasul rafhan bihi ilaya xaada xayra rasul. Sayyiduna Usman, man yow laay waxal. Muñal te xam ni jamono ji yow lay waxal. Jamono bu doon nit kuy wax, wax na ak yow. Dafa jafe sàmmoo làmmiñ rek, waaw, di ñëw ci yow. Sa turandoo ci démb dañ ko tooñ, faagaagal ko, rey ko. Waaw, bu gën a rëy ci tooñ moo yaxal alquran ngir lislaam. Waaw, dencoon doomi yonent bi ci lislaam. Addunay dox di dox di dox ba ci nun ñii, lu nekkee xew ci nit ku nekk ba ci ñun ñi. Suñu boroom nag moom ñi muñ la àndal, ñi mënta muñ Iblis képp la ñuy àndal. Inna Allaha maa sabirin, loolu du deñ. Waaw, ku bëgg a dindi loolu itam du mën a deñ. Waaw, am nga tawhid te am nga tawakkul. Waaw, ñaar yi doy na ci ab jullit ci am wusul. Waaw, li ci kanam rawuti bët jarul may wax, ndax tax bu tëjoo ni taras moo tax ñu naan tax, waaye bu ne tàcc ba ne tasar, waaw, ñu xam ne lii tax la woon waaye doonatul tax. Wasalaamu ala man ittabaal huda.